Nabou, kenn mënu laa setal ci diggu réew mi. Yaa def. Boo deful woon, doo dugg ca kaso ba. Doo sax ab gor. Gis nga gor nga ànd ak sa nawle. Nekk jigéen moo tax pexe jigéen dafa doy waar. Man Nabou, xawma kan la katt ci kaso bi. Xawma ban homme de tenue la Nabou Leye kattanteel. Xawma ko. Mais pexe jigéen dafa doy waar. Lépp ngi ci biir pexe jigéen. Am sa far muy Aziz Dabala, nga nekk ak moom, dund ak moom, ñu fexeel ko diggu bëccëg. Moo tax complot yépp ci jigéen lañuy jaar. Ñoo ngi nii de, ñooy sunuy yaay. Ñoom jigéen ñaa ngi nii. Lu baax ñoo ko jur. Lu baax jigéen a ko jur, waaye lu bon jigéen a ko jur. Nabou, sama xel mi day dem ci sama doom Malick. Saa bu may wax ci yow, sama xel day dem ci sama doom Malick. Jigéen a ko fexel, jigéen moo ko tëjlu ci kaso Europe. Sama doom ji Malick fii la daan nekk di waxtaan ak ñun guddi bu Yàlla sàkk, bëccëg bu Yàlla sàkk, ngoon gu Yàlla sàkk. Mësuñu kaa wëri. Pexey jigéen moo foor. Jigéen amul xel. Ay weenam ni mu sëggee, noonu la xel ma sëggee. Ku ko wax da ngay duul. Jigéen a ëpp xel. Jigéen xel kese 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 la. Lu ñu dugg mën nañ cee génn. Lu ñu dugg lu nekk mën nañ cee génn. Yàlla dong moo man ci ñoom dara. Ñoom jigéen ñi dañuy def li ñuy def ba noppi, toog di victimiser wu, di jooy bu ko jaree. Du man, wuy man lii. Gisoo, dangay wax ak gel sax, mu naan laan man li may lay defal mësuma ko def ak kenn. Nga xam li nga xam, noppi. Ndax nit ki lu mu mën sul defal kenn, du ko mokkal, du ko mën. Sama benn waay daf ma woo ne ma: "Soko." Ma ne ko: "Naam." Munu ma: "Damaa demoon Sénégal vacances." Jigéen soppal rekk te bul wóolu. Aji Saar jigéen la. Jigéen soppal te bul wóolu. Sama xarit moo may nettali, sama xaritu benn bakken. Munuma: "Frère." Ma ne ko: "Naam." Munuma: "Dama amoon benn gel Sénégal, may waxtaan ak gel bi, ñuy def lu nekk ci appel vidéo yi, di bégee, di happy. Su relation bi dafa neexoon, mbëggeelu à distance." Waa ji mooy nettali de, nee na ma bi mu demee Sénégal ba ka xale bi seet siwee, mu gisanteeg moom, première gisante, mu ni gel bi: "Dama bëgg ñu ànd ci hôtel sàngam, du ma tudd tur bi." Gel bi ne ko: "Man hôtel boobu neexuma, parce que hôtel boobu lii, hôtel boobu laa, amuñu piscine, te ba pare amuñu balcon, amuñu lii, amuñu laa." Te moom dafa jàppoon ne xale bu jigéen bi xamul dara. Mu koy proposé nañu dem hôtel. Xale bu jigéen bi ne ko: "Hôtel bii neexuma, hôtel bi nekk fii moo ma neex. Soo bëggee ñu dem ci hôtel bi nekk fii, hôtel bii moom dara manqué wu ci." Xoolal ma loolu. Te xale bu góor bi da ko bëggoon takk soxna. Billaahi. Rito Soko, sama amore mio bi, noo def? Moom de day sëy, sëy par force lay sëy moom. Sëyu dof lay sëy. Jabar yi ma masa wàcc yëpp yaa ma ci jaaxal. Sëyu dof moom damay sëy, sëy bi par la force la lay wax. Mani jigéen ñee gën a teppi seen diggu lëfal nday bon. Góor goo gis, ndaanaan boo gis, jigéen a ko tëral rendi dëjëw ndeyam. Man dama leen xam, awma ci ñoom sentiment. Dama leen xam, dama leen maîtriser. Sama xarit bi moo ma koy nettali, mu ni ma Booy bi, bi ma demee Sénégal, maa ni ko nañu dem ci hôtel sàngam, mu ni ma hôtel bii neexuma, nañu dem ci hôtel bi nekk fee moo gën, ndax hôtel boobu am na piscine te seen lal yi nooy na, matelas yu baax ñoo fa am, te ay sarbet yu weex tal lañ lay jox. Expliquer ko ay détails. Man mas naa fee am ab gel man mii, waaye bala may ñëw ci sama histoire, man dama leen di wax histoire maanaam sama xarit bi. Gel bi ne ko carrément: hôtel bi nga ma proposé bëgguma faa dem, ndax hôtel boobu dangay waaru, garde corps bi nii, waaw, réception bi neexumaay, tout ça. Man nag li ma bëgg mooy fu ma amul jàmm du ma fa dem. Moo tax man hôtel boobu du ma fa bëgg di dem. Ana jigéen nag dem hôtel ak te kenn du ko yëg? Jigéen, jigéen laa wax, moo mën a toog, du dem du dikk, toog fi mu toog di dëgg ndeyu àddina bi. Ñun moodu moodu yi moom dañ cee xam dara, ndax ñun ay mbëggeelu distance rek la ñuy dund. Ñun mbëggeelu distance rek, ay bëgg nit mu nekk fu sori, nga nekk fu sori, ngay wax di ko jox, muy wax di la jox, ngeen koy dund en distance. Tey xoolal sama xarit bi li mu daj ci xale bi, defal ko lu nekk, dem ba war a dund ak moom sérieux, ne ko dama bëgg nga gunge ma ci hôtel sangam ñu fanaani fa. Xale bi ne ko hôtel boobu bëgguma faa fanaan, nañ dem ci hôtel bi nekk fële moo ma gënal. Waa ji ne ma xoolal, ma dem ci hôtel bi mu bëgg. Biñ nee tëll ci hôtel bi, moom dafa miin hôtel bi. Kon dalay leer ni moodu moodu bu nekk dem na vacances yóbbu ko ci hôtel boobu, wala dalay leer ni am na ñu nekk Sénégal ñu ko jëloon yóbbu ko ca hôtel booba. Te jigéen doo ko jël fayal ko hôtel, fayal ko courant, fayal ko ndox, fayal ko lépp, te dem ba foofu te doo ko katt, danga koy katt. Jigéen ñi miin hôtel Sénégal bëri na, Nabou Leye Leye mii ci la bokk. Jigéen ñi miin langu bandi bëri na, Nabou Leye ci la bokk. Nabou Leye day tux, jigéen moomul tux. Yaayu Nabou Leye ci boppam day tux. Nabou Leye yàgg na nekk fu kirim am, ay bandi la daan àndal. Bu leen ko gis nii mu nekk artiste, maanaam di reetaan. Bandi cerveau la, cagal la, gaja bool la, doomu xaram bu teppi diggu data ndayam mooy Nabou. Nabou, Yàlla baax na ba rayoo ma. Boo ma rayoon man, samay mbokk ñooy ñàkk. Nabou, yaa fulli sa lëfal ndey, yaa daamine sa diggu data ndey bi. Mais yow Nabou Leye, yow sénégalais, yow da nga foog dañoo dof. Yow nga am sa góor boole ko ay bandi, jaay ko, ñu téegal ko, jamate ko. Dëj boobu kenn du ko gaaw a fàtte ci kaw suuf. Bi ñu la jàppee kaso, la xol yépp sedd, xam ni sunu justice bu Sénégal ñu ngi def seen liggéey comme ni mu waree. Ku d'accord ak man, ku d'accord ak man, bësal j'aime ñu dem. Ku d'accord, bësal j'aime ñu dem. Nabou, ñu jàppale diggu bëccëg, yeew say tànk, yeew say loxo, dugal la ci kaso bi. Sénégal yépp am jàmm ne justice àtte na dëgg. Nabou Leye nekk ca kaso ba di kattanteeg avocat ya. Nabou nekk sa kaso ba di macc kooyu procureur ya. Nabou nekk ca kaso ba, chef de poste kaso ba di ko juutal. Mu xëy génn, ñu setal ko. Jaay na yàpp yaramam ci biir kaso bi, may nañ ko liberté provisoire. Man bettuma. Góor ña moom duñu gaaw a génn moom, ndax Sénégal moom gis ngeen Baltasar li mu def. Sénégal a ëpp Baltasar. Man Baltasar jaaxaluma. Billahi wallahi watallaahi, man mii rek, man li ma yore ci Sénégalais yi, bis bu ma leen mere woon ba katta ndayu li ma yore, Sénégal day tukki. Nee naa la ñu gën a garaaw Baltasar ñi ngi biir Sénégal. Baltasar du dëjjaw ndeyam.
Bala may dee, jigéenu sénégalais yi naan waaw, Baltasar de mooy góor. Baltasar ni ay caga ngeen dong. Ñun katt nañ leen katt bu ne. Baltasar waru leen mën a katt, gisu leen ci Baltasar katt boo xamante ni ab sénégalais kattu leen ko. Dañu waxante dëgg, da ngeen gorewul dong, du ngeen ay gor, da ngeen tepp seen dëjëw ndey. Jigéen ñi, yéen laay waxal, lu yàqu yéen la, lu fi ñaaw yéen la, yéen a bon. Ñoom ñépp ñu mànkoo nag. Bi Adji Sarr taxawee ne Ousmane Sonko mooma kat, amu ci benn preuve, jigéen ñépp a jug naan l'union fait la force. Te ñoom kat dañuy complot, bu ñu kattee ndeyu góor, bu ñu toroxalee nit ba noppi, ñépp dañuy jug ànd ak ñoom, parce que lan? Ay jigéen lañu. Ku ci jigéen wor, ku ci jigéen trahir, di nga xam li may wax. Cri de cœur yi ñuy teg doomu aadama yi dafa fekk nag lii moo ci gën a ñaaw, mooy tëral sa nawle di ko rendi, tëral sa nawle di ko jamate, tëral sa nawle jam ko lu ëpp 18 paaka ci biir yaramam. Police ñëw jàppale ne la ràpp tëj, nga commencé génn def say pexe ak say mën-mën. Depuis départ ba, Nabou Leye am na benn sëriñ bu mu doon waxtaanal. Sëriñ bi ne ko danga may jox 500 000, 500 000 ma génnee la ca kaso ba. Xool na ci maaman maaman, affaire yi metti. Nabou Leye nag viré affaire bi, kattanteeg policier yëpp, gouvernement bi yëpp, mu kattanteeg ñoom nag pour mën a génn. Boo génnee, bu la Sénégalais yi rombee, dañ lay rey ci biti. Kenn warulaa bàyyi ngay dox sa liberté. Man su ma bokkoon ak Aziz Dabala, bu ma lay gis ci mbedd mi dama lay lekk, damay rey sa ndey. Bokkuma ak Aziz dara, duma la rey, demal fu la neex. Waaye su ma bokkee ak Aziz Dabala, ñu bokk ndey ak baay, su ma la mënta rey, dinaa ut ku ma la reyal, ma fay ko xaalis. Ndax doo rey sunu doom ba noppi ñu bàyyi la nga génn ci mbedd mi. Mais gars yi, Sénégal nañu àtte dëgg. Ba ci biir TikTok bi, dëgg moom man dongu maa ko fiy wax. Moo tax page bu ma ubbi, ñu fexe ba yàq ko, fexe ba bloqué ko, parce que samay kàddu man mënuñu ko supporter. Waaye suñu wéetee ñoom dañuy xam ne man dëgg maa koy wax. Man maay wax dëgg. Ana ñu bokk ak Aziz Dabala? Ana ñu bokk ak Aziz Dabala? Nabou Leye génn na, dem leen kër Nabou Leye, jamate ndeyam. Justice bu deful liggéeyam, population mooy jóg lijjante ndeyu kaawam. Man de sama mbokk ku ko rey ci réew mi, ma rey sa ndey. Duma la seetaan ñu lay tëj 2 mois di la génnee, ngay dox ci mbedd mi def lu la saf, monter say sëba. Caga xaraamata njaay bi, mbaam àll bi, caga bu dëgg ndeyam bi nga doon. Sa yaay caga, sa baay caga. Nga yàgg doon doomu raam, yàgg joxe sa bajo bi, daan ko jox ay mbër, ay saa xaw ma saa cee sa tax manumaa wax tur bi. Bàcc seeraas, bàcc seeraas nga amal doom. Bàcc seeraas day jigéen, day góor gu baax. Bàcc seeraas ancien bandi woyu moo la katt ba ngeen am benn doom. Gis naa sa doom bi mu taxaw naa man sama yaay deful dara, man sama yaay ko ko laal ni sa data nday. Yow ak bàcc seeraas bandi bi nga doon kattanteel mu ëmbal la. Yàgg nga ànd ak ay bandi, yàgg nga ànd ak ay reykatu nit. Nabou Leye ku la setal setoo, yow mënoo set. Bàcc seeraas moo la jural sa taaw bu jigéen bi. Ancien bandi la bàcc seeraas. Kaso yépp tëdd na ko, tëdd na Rëbës, tëdd na kaso 100 mètres carrés. Bàcc seeraas tëj nañ ko ca Khombole. Bàcc seeraas tëj nañ ko fu ne. Mbër yépp ay tukki di dem Europe. Bàcc seeraas ma mënul jël avion dem dugg Europe, dañ ko interdit. Casier judiciaire u bàcc seeraas moo baaxul. Bàcc seeraas mooy sa amoore mi yow. Yow ngay bandi, yow ngay caga. Dama ne ñi bokk ak Aziz Dabala nañu jóg xeexal seen bopp. Gouvernement bi da leen seetaan. Kii rey seen doom mu ngi génn di taxawaalu. Dëgg la de, bàyyi nañ ko. Génn leen ngeen teppi la fal ndeyam.
Fajal leen seen bopp. Bu nguur gi fajul, da ngeen di fajal seen bopp. Ousmane Sonko daa fajal boppam ba jël réew mi jox ko Diomaye Faye. Nit xoola, bu ñu la joxulee say àq ak sa yelleef, yow am nga droit nga wàcc tali bi doxaan ndayu ki rey seen doom. Man loolu laa bëgg a dégg. Lii du yoon. Lii du yoon. Du dëgg, du yoon. Sénégal nag du ñu dëggu, du ñu àtte dëgg. Du ñu àtte dëgg. Nabou Leye, li nga doon ci histoire bi, li nga doon ci rey bi, li nga doon ci coow li, yaa njëkk a yëg ni rey nañu Aziz Dabala. Yow yaa tijji buntu kër gi te tiituloo, rafuloo. Yàgg nga tiim nit ku ñu rey. Ma ni yàgg nga tiim nit ku dee. Yàgg ànd ak ay bandi, ay bàcc seeraas, di sàcc, di rey, di gens, di màndi. Yow miin nga rey nit, miin nga faat bakken. Rey nga ku baax, rey nga ku amoon carrière, rey nga doom joo xamante ni. Te li ma ci gën a metti, Aziz Dabala xale bu ndaw la, 86 la juddu. Aziz Dabala 86 la juddu. Booy toll ci duggu àddunaam, nga boole kook ay band ñu jamate ko ba mu dee. Nga waroon gore yow, wéet ci néeg, taal ndeyu sa bopp, ndax war nga sa nawle, rey nga sa nawle. Mais nii ngay génnee kaso bi nag, di ñu romb, di ñu ñaawal. Léegi nga commencé def série di ñu rey saa. Waaye Bartaza, man jommaluma man Soko. Sama xarit boobu, jabar ji moo raw Bartaza. Kooyu kilifa yu bari mu ngi ci téléphone wu jabar ji. Jabar ji di summeeku def ay beeco, te mu ngi seeg sama xarit. Wëlbatiku def taatu neen, di jamba data bi, di ko jambal ay góor yu du bari. Te góor bu mu ubbil data bi jambal ko ko rek, dalay enregistré, téye ko ci téléphone am. Xaw ma nag lu mu ci jublu, xaw ma da ciy mballu, xaw ma daal lu mu ci jublu daal. Jëkkër ji tëdd ba guddi, dégg téléphone di vibrer ci suufu lal bi. Pour moom ay jinax la sax. Ma ne ko jinax doo am Europe. Mu yëkkati matelas bi, fekk fa téléphone bi di vibrer waaye du sonné. Téléphone jabaram bi mu xam di ko gis ak bi jabar ji yor di ci kattante ak ay góor, di leen yónnee ay data, di leen yónnee ay ween, bokkul ak télé. Moo tax jigéen ñi ñoo ubbi seen saram nday. Yéen, yéen a tepp seen dikku data nday. Ñu naan femme, femme objet. Waaw, les jigéen, góor du projet. Yéen a ubbi seen saram nday, bon. Yéen a bon, yéen a xam ni ñuy defee lu bon. Jigéen yàgg def lu bon. Ngeen nekk fi naan waa non, la femme, la femme d'objet nii. Xoolal ma lii, sa jëkkër jox la téléphone, yow nga fexe ba am sa beneen téléphone, denc ko ci sa suufu matelas te sa jëkkër yëgul. Bëri nañu taxaw naan diwee sama baay te xamuñu ni kooku du seen baay. Jigéen rek moo la mën a wax kii moo jur sama doom. Jigéen kase moo la mën a wax kii papay doomam. Katt sa jabar taxul nga jur sa doom. Réew mi moo toj, réew mee toj. Takkal jabar bàyyi ko Sénégal, dañ koy kat. Dangay nekk fii Europe, yow di ko wax ak moom, di ko wan sa kooy, di mballu, sa jabar di mballu, da du daanu, yow nga daanu. Jigéen gaawul daanu ci ay appel vidéo, yow nga daanu, moom mënul daanu. Day wuti ku ko kat. Comme yow yaa nga ca réew ma, mënoo ñëw, ñu kattal la sa jabar. Amuñu ngor toog di xaar. Sunu yaay yi dañ daan toog di xaar sunu papa yi ay ati at. Mais ñii mënuñoo xaar. Fi mu toll nii, kattante Bartaza bi rek ñu ngi ciy mballu. Jigéen ñëpp ci mballu. Ñoo ngi nii. Ay caga dongu lañ. Ñoom ñëpp mballu nañ ci. Te Bartaza dafa sida. Nga téye vidéo Bartaza di imaginer jàmb sa bajo bi. Te Bartaza moom dafa feebar feebaru sida. Gars yi, tapote leen live bi. Tapote leen ma live bi, ngeen partagé ko. Maximum de partage ak tapote laa bëgg xaar ba pare. Def leen 100 partage. Compte bu ndaw bi laay live fii. Def leen 100 partage. 100 j'aime, 100 partage ñu dem. 41 partage moo fi ne. Kon kenn partagé wul. Moo tax day dem ba waa ji yéeg 1000 wàccaat. Dama bëgg ngeen yéegal ko mu dem. Li may wax, dama bëgg ñu dégg ko.
Jigéen, ay jigéen, jigéen, tu es qui? Jigéen, tu es qui? Yaay kan? Sa melokaan lan la? Ban façon nga? Sa deru yaram ban couleur la? Kenn xamu leen. Man ngeen cuu man caa man ca rërë. Di am jëkkër, di am far, ànd ak sa jëkkër, tayle ko, jaay ko, ñu rey ko. Lii yëpp yéen a koy def, lii yëpp yéen a koy def. Bu àdduna yi tukki, jigéen a koy tukkil. Ba pare toog naan man yëguma ci woon dara, fekkewuma ko woon. Waaw, toog leen di dekk góor Yàlla yu faible rek. Bu ngeen feebalee, yéen ñëpp la ñuy dëgg seen ndey bis bis bëccëg ndar kàmbal. Yéen ñëpp ciy topp, dañuy kat seen ndey benn par benn. Yéen ñëpp ciy topp. Góor boo koy fexeel, doo yónni góor, jigéen ngay yónni. Jigéen moom ngay jël yónni ko ci góor. Soo bëggee fekk maanaam sa plan jub, jigéen ngay jël jiital ko, yónni ko ci góor. Léegi surtout caga bu mel nii, xam nga ni kii yow li nga def ba Aziz Dabala nopp la. Bul fàtte ni yaag Aziz Dabala daan ngeen kattante. Bul fàtte ni yaag Aziz Dabala daan ngeen foo. Macc na sa bajo bi, macc nga kooyam. Tey mu ngi àllaaxira, yow yaa ngi ci àddina bi, te la ka reylu yow sa loxo setu ci. Te tey gouvernement bi jug nañ setal la, waa réew mi jug di la setal, waaye ñi lay setal xam nañ ni yow setuloo. Yow boo sanga woon 100 paanu ndox garangaal sax mënoo set. Dangaa tilim, danga tilim, tilim nga torop ca mbay nga salte, nga salte, nga tilim, c'est honteux. Kan moo la mën a setal ci réew mi? Gars yi, partagé leen live bi waaye 100 partage gisaguma ko, 50 partage rek laay gis. Dem leen 100 partage, gars yi. Dugg ci biir réew mi, jaxase ko ba mu mokk rumbox, nga wëlbatiku dugg kaso, njëkk a génn góor ñi. La moo tax góor ñi kenn setalu leen? Parce que yoruñu data. Dama ne cas bi am Guinée et à tout moment mën naa am Sénégal. Sénégal loo fa bëgg dañ lay proposer position canapé, dañ lay katt ba noppi doog la jël. Xale yi nekk ci bureau yépp dañ leen di tëddee. Ba ci TFM bii ngay gis, TFM, rajo Futurs Médias, Pape Cheikh Diallo balaa mu lay invité da lay katt ba noppi, chantage la, doog la dugal. Ñii dañuy màcc kooy ñu dugal leen, ñii duñu kattante nag, waaye dinañ summeeku jàkkaarloog waa ji, waa ji tee kooyam mballu ba doyal, doog la jël ci place ngay liggéey. Waaye nga am sa talent dongu, talent dongu, nekk jigéen dugg ci milieu bii, waaye katt nañ la waay, katt nañ la waay, katt nañ la waay. Xam nga ni katt nañ la bëgg a génne kaso bi. Sa bajo moo neex, neex data moom nga jaay policiers yi ak procureur yi, neex bajo dong nga leen jaay. Mbaam àll bi dóoru sax, procureur yi di la àtte ngay làmba seeni kooy, dóorus juutal la ci duus yi di la tëddee, dóorus ak sa doom ji. Waaye sa doom ji ci gàcce la juddoo, ndax Bathie Seras ancien bandi moo ko jur. Yéen ay bandi ngeen, ay woyu ngeen. Sa tuñu yaay yi daa ñuul kuk, boo xoolee sa yaay xam ni tuxkatu yàmbaa bu mag la. Sa yaay bi la jur day tux yàmbaa. Doomu caga bi, maa la bañ jay, maa la bañ.